إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. إذن أيها الأحبة في الله، لنحفظ ألسنتنا، لأن الكلام محفوظ. قال سبحانه وتعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Mbokk jullit yi, ñu ngi dellu di sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw loolu, sunu Boroom subhanahu wa taala mu ngi woo jaamam yi, jaamam yi nga xam ne ñoo ko gëm, gëm gu dëgg. Mu ne: yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, ragal leen Yàlla te ngeen ànd ak waykat waxkatu dëgg yi. Ragal leen Yàlla te ngeen ànd ak ñu dëggu ñi. Kon loolu nekk woote boo xam ne bépp jullit war nga koo wuyu, nga jëfe ko. Sunu Boroom daf ñuy sant pour ñu sàmm suñuy làmmiñ, sàmm suñu kàddu, ndax bépp kàddu boo xam ne rek wax nañ ko, sunu Boroom dencal nañu ko, bés dana ñëw mu xisaab ñu ci, mu réglé ñu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dëggal loolu, mu di ñu wax ne, mu ne: yéen de, léeg-léeg nit dana wax ci yéen ab kàddu goo xam ne ci kàddu yi merloo sunu Boroom la bokk. Moom nit ka ko wax sax, fa kàddu ga àgg ci merum sunu Boroom, xalaatul dana fa àgg. Sunu Boroom dana koy bindal ci kàddu googu ak meram ba bés ba muy dajeek Yàlla. Kon loolu rek tax na nit ki war di sàmm kàddoom, di sàmm làmmiñam. Mbokk yi, sunu Boroom dafa araamal ci ñun di tilimal der. Dafa araamal ci ñun ñuy tilimal deru sunu mbokk. Mu digal ñu itam ñuy sàmm suñu deru mbokk, ñu bañ ko tilimal. Mu bokk nag ci xeetu tilimal der li ñu tuddee alqadfu, mooy tuumaal nit ki ak njaaloo. Tuumaal nit ki ak njaaloo. Xam nañu ne tuuma mooy nga askanale nit jëf joo xam ne jëfu ko. Loolu dafa bokk ci lii tilimal deru nit la bokk. Kon nit ki, saa yu nit ki taxawee rek tuumaal nit ne njaaloo na, wala nit ki nekk ci buumu sëy nga ne ko sa doom jii kat du doomu yoon, loolu yépp tuumaal nit ki njaaloo la bokk. Léegi loolu lan mooy àtteem? Sunu Borom da ko araamal ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamal ko ci sunna, jullit yépp dëppoo ne loolu lu xaraam la. Su dee ci Alquran, sunu Borom mu ñuy wax ne ñi nga xam ne ñooy tuumaal ay jigéen yu sangewu. Jigéen yu sangewu mooy jigéen yoo xam ne dañoo ñoŋal seen bopp. Bu dee am nañu borom kër, ñu yem ca moom, bu dee amuñu, ñu téye seen bopp, nekk ñu gëm Yàlla, nekk ñoo xam ne luy njaaloo sax duñ ko xalaat. Mu ne ñi nga xam ne ñooy tuumaal jigéen yooyu, mu ne Yàlla nee na Yàlla rëbb na leen ci àddina, Ak ci àllaaxira, te danañu am mbugal mu metti. Te saa yu bàkkaar ñëwee, sunu borom teg ci ak rëbb, loolu day wone ne bàkkaar boobu ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Te rëbbum Yàlla lenn la, mooy mu sorel la yërmande. Kon ndeket yoo tuumaal nit ak njaaloo te loola amut, bàkkaar bu rëy. Bu dee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadiisu Abi Hurayra radiallahu anhu, Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne: moytandiku leen juróom-ñaar yi nga xam ne day alak képp ku koy def. Juróom-ñaar yooyu, juróom-ñaareel ba mooy wa qazful muxsanaatil gaafilatil muminaat. Nga gis jigéen bu sangewu, bu téye boppam, ku gëm Yàlla, ku dul xalaat lu ñaaw, nga tuumal ko njaaloo. Loolu ci bàkkaar yi alagaate la bokk. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woon ñu ne lu xaraam. Bu nekkee nag ci ijmaul muslimin yi ñuy dégg ci masala ne lii ñii nee nañu daggan na, ñii nee nañu de dañ koo sib wala dañ ko xaraam, lii bokkul ci wuute bi jullit ñi wuute ci seen diggante. Ñépp dëppoo ne tuumaal nit ak njaaloo dafa xaraam. Te ñett yooyu mooy yi nga xam ne mooy ñuy xoolee mbir, muy alquran ak sunna ak ijmaul umma. Kon lii yépp condamné na lii nga xam ne moom mooy jikko bu ñaaw boobu nga xam ne am nañu koy jikko woo. Kon nag ànd ak texte yi nga xam ne sunu boroom ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ne tuumaal nit ak njaaloo dafa xaraam, terewul lu tasaaroo la ci ay doomi aadama ci suñu pénc mi tey. Mel ni ñooñu di génnee kàddu yu ñaaw yooyu di ko jëmale ci nit, di ko tuumaal ak njaaloo, di ko tasaare, dafa mel ni ñoom xamuñu ne yemuñu, kàddu googu yemul ci tilimal deru kañuy tuumaal, waaye dana roogaat jàll ba ci ay doomam. Bu ëllëgee bu doom yi rombee ñu ne kii de seen baay lañu doon wax ne moo doon def nangam. Danay jéggi sax dem ba ci seen ay sëtam, ñu ne ñii de seen maam de doon nañ ko wax nangam, te fekk yow mi ko wax, kàddu ba nga wax du dëgg, danga ko sosal nit ki pour tilimal deram rek. Loolu xalaat nga ëllëg boo taxawee ci Yàlla nu mu lay àtteeg nit kooka? Yaakaar naa boo ko xalaatoon doo sos lu mel noonu di ko teg ci kaw deru jullit. Ndax kiy wax loolu mu ngi xalaat tëkku bi nga xam ne moom la Yàlla tëkku kuy def loolu sa mbokkum jullit, ak mbugal bi nga xam ne moom la koy xaaree ca alaaxira, gannaaw bi nga xam ne teg na ko ci kawam fii ci àddina. Kon pour sunu borom subhanahu wa taala ñoŋal, mu mën a aar deru jullit bi ba kenn du ci teg loo xam ne lu ñaaw la, kenn du ci teg loo xam ne ñaawteefuk njaaloo la. Moo tax sunu borom wax ñu ñeenti mbir yoo xam ne lu muy teg la ci ki nga xam ne moom mooy sosal doomi aadama njaaloo te fekk la mu wax du dëgg. Borom bi mu nañu ci alquran, ñi nga xam ne ñooy sosal ay nit yu sangewu, téye seen bopp, nekk ay jullit, xalaatuñu lu bon, ñu sosal leen ne dañoo njaaloo, gannaaw ga indiwuñu ñeenti seede yuy dëggal seen kàddu googu. Borom bi nee na ñooña na ngeen leen jàpp, ngeen yar leen. Yar bi mooy na ngeen leen dóor 80 yar, fajliduhum 80 jalda. Nañ leen dóor 80 yar, 80 yar nañ leen ko dóor pour ñu yare leen ko, ëllëg dootuñ ko defati. Benn. Ñaar, mu ne wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Ñooñu lépp lu ñu def ñuy wut ay témoin wala ay seede, ñooñu moom bu ñu bokkati ci ñi leen di seedeel seeni mbir. Ñaar. Ñetteel ba mu ne wa ulaika humul fasiquun, ñooñu ñooy ñi génn topp, ñooy ñi nga xam ne topp ñu seen borom. Ñett yooyu sunu borom wax ko ci aaya bi, muy yi mu teg ci kaw ki nga xam ne moo sosal nit njaalo te indiwu ci benn ay seede. Beneen aaya bi borom bi subhanahu wa taala waxati ba tey ci suratu Nuur, mu ne ñi nga xam ne ñooy sosal ay jigéen yu sangewu, ñu dul xalaat lu bon, nekk ay jullit, ñooñu Yàlla rëbb na leen ci àddina ak alaaxira. Te wax nañu ne rëbbum Yàlla, saa suñ ko waxee, mooy sunu borom sorel na kooku yërmandeem. Te jullit Sunu borom sorel yërmandeem, kooko fi ngay jaar ba texe xamuñu ko. Kon loolu mooy ñeenteel bi, mooy lu'inu fi dunya wal axira, sunu borom rëbb na leen ci àddina ak alaxira. Te ba noppi mu ne wa lahum adabun azim, ëllëg yowmal qiyaam danañu am mbugal bu metti. Mu ne kañ lay doon? Yowma tashhadu alayhim alsinatuhum, keroog seen làmmiñ dana leen seede ci li ñu doon wax, mu bokk ci tuumaal nit njaalo. Wa aydihim, seeni loxo dana leen seede ci jëf yu ñaaw yu ñu doon def. Wa arjuluhum, ak seeni tànk, bi ma kaanu yaamaloon, ci lépp lu ñu doon def. Kon nit na sàmm làmmiñam, rawatina mu koy jël di ko tilimalee mbokk jullitam. Mbokk jullit yi, tuumaal nit njaaloo nag du lu bees ci lislaam. Ca fajaru lislaam la loola tàmbali. Kuy jàng suuratu Nuur dana gis sunu borom subhaanahu wa taala mu di ñu nettali sunu yaay Aïcha radiallahu anha ña ko tuumaaloon ak njaaloo. Mu nekk nag lu rëy, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit mën a taxaw tuumaal ko ak njaaloo. Soxna si dana am lu ko metti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana am lu ko metti, jullit yépp dana am lu leen metti. Sunu borom xam li mu xam mu noppi, ngir xikma boo xam ne moo tax mu noppi, bàyyee na mbir mi balaa muy indi li nga xam ne moom mooy leeral. Mu nekk ba lu sob sunu borom subhanahu wa taala, sunu borom daal di leeral nag ne mu ne inna alladina jaa'u bil ifk, ñi nga xam ne ñoo sosal Aïcha moom ak Sofwaan ne dañoo njaaloo. Borom bi subhanahu wa taala ne usbatun minkum, kuréel lañu boo xam ne dañu askanoo ci yéen jullit ñi lañu bokk, nee nañu. Waaye borom bi nee ne bu leen jàpp ne tuuma boobu ñu teg ci kaw Aïcha radiallahu anha lu bon la. Laa taxsabuhu charran lakum, du lu bon ci yéen. Lu tax mu ne bal huwa xayrun lakum, lu baax la ci yéen. Lu tax mu nekk lu baax ci yéen? Sunu borom dafa bàyyi kii tuumaalaate mu tuumaalaate ba noppi, ña nga xam ne teeyuñu, du bu ñu déggee mbir duñu xaar ba mu leer, ñu dugg ci biir di commenter, di wax ci loo xam ne xamuñ ci dara. Sunu borom noppi ba ñuy wax yépp a wax ba noppi, suñu borom daal di indi leeral, mu ne leen ñooñu li ñuy wax du dëgg, ki ko indi li mu wax amul, ñi ci doon wax itam te xamuñu ci benn lu leen leer. Sunu borom daal di leen yar, won leen ne ëllëg duñ ko defati. Kon moo tax borom bi mu ne bal huwa xayrun lakum. Lu tax lu baax la ci yéen? Benn, setal na Aïcha bi ñu doon tilimal radiyallahu anha, mu wàccee alquran boo xam ne dañ koy jàng ba bés bu jant bi di fay, muy nekk luy setal deram ne ñi doon wax seen wax bi nekkul loo xam ne lu am la. Sunu borom leeral ñooñu ne ñoom itam la ñu nekkee caaxaan la, dëgg du dëgg, waaye Aïcha moo nekk ci dëgg, lañ ko soo tuuma dara amu ci. Mu nekk itam loo xam ne dana yëkkati daraja ñeel Aïcha, ndax tuuma bu ñu la tuumaal lu toll noonu nga am naqaru xol di ko jooy guddeeg bëccëg, dara gënu ko metti. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne lu sunu borom teg jaam bi ci mettit, muy feebar, muy nattu, ba dëkk bi lay jam sax, sunu borom dana ciy effacer bàkkaar. Mu nekk loo xam ne da ko ci yëkkati daraja, mu effacer ko bàkkaar, waaye tam mu nekk ab leçon ñeel bépp jullit. Mooy lan? Lépp loo xam ne déggati nga ko ci yu mel nii, yow jullit bi, bul commenter, neel tekk ndax xamoo ci dara. Bul wax yaakaar naa, bul wax foog naa, ngay jéem a analyser te loo xam ne fekke woo xamoo. Li la war mooy nga wax ne xawma ci dara buñ la laajee, loolu mooy li la war. Kon sunu borom daal di wàccee aaya boobu, mu daal di wax ne bal huwa xayrun lakum. Borom bi nee na nag li kulli mri'in minhum maktasaba min al ism, ñi wax ci mbiru Aïcha boobu yépp te la ñuy wax waxuwul, danañu am bàkkaar bu toll ne lañ ca wax te dara leeru lañ ca la ñu doon wax. Waaye mu ne walladi tawalla kibrahu minhum, ka nga xam ne nag moo moom bàkkaar bu mag ba mooy waaja ko sos, te mooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, mooy bopp naafiq yi nga xam ne moo nekkoon ci Madinatul Munawwar. Kooku moo moom bàkkaar bu mag ba, ndax moom moo tuumaal Aïcha ne dafa njaaloo ak Safwaan, mbir ma di law di law di law ba mu tasaaroo ci biir Madina. Borom bi nee na kooku lahu azabun azim, Mbugal bu tar lay am ëllëg yowmal qiyaam, ndax naafiq la, te borom bi nee nañu: innal munafiqina fi darkil asfali min an naar walan tajida lahum nasira. Naafiqa yi yowmal qiyaam fa ñuy nekk ca biir safara, wal yaazu billah, mooy ca suufu safara, te kooku foofu mooy palaasam, ndax du nit ku baax. Kon mbokki jullit yi, bàkkaar bii ñuy wax mooy tuumaal nit ak njaaloo, muy bàkkaar bu mag. Suñu borom rëbb koo xam ne moo koy wax di ko tasaare. Bàkkaar la boo xam ne bii siiw na ci suñu penc mii. Ñu gis tey, rawatina ci réseaux sociaux yi ni ñu ko xamee, nga xam ne mooy jumtukaayu xeexukaay yi léegi, ay nit yoo xam ne nit day taxaw jël mbokk jullitam tuumaal ko ak njaaloo, tasaare ko ci biir réseaux sociaux yi, moo xam ku góor la wala ku jigéen la. Ngir lan? Léeg-léeg ci ñaaw njortu kese lay teg loola, wala mu jublu ci yàq deram kese moo tax mu def loola, wala ngir intérêt personnel am moom moo tax mu def loola. Loolu yépp mu nekk loo xam ne mu ngi am ci suñu penc mi. Imma mu nekk diggante ñaari wujj, kii gis ne man sama intérêt daal mooy sama wujj bii daal naa fexe ba tas tàqale ko sama borom kër, mu jaral la nga dem sosal ko ne moom njaalookat la, ak noo ko mën a waxe, boole ko sa borom kër bu nekkul ku mat, ku dal, ku teey, mu yàkkamte dem fase ko, nga am la nga bëggoon. Wala ñuy xëccoo mbirum àddina, ay falu àddina la, lu mën a doon, nga gis ne kii pour ma mën a xeex ak moom naa ko tilimal ba mu tilim, ñépp woon ko ginnaaw, man ma maanaam wéetoo ak terrain bi. Loolu yépp àddina bi nga xam ne jarul dara, mu jaral la nga yàq deru nit ki ci loo xam ne bu ëllëgee sunu borom dana leen taxawal mu réglé leen. Jullit bi loolu waru ko jaral dara ci kaw suuf, muy tilimal li nga xam ne moom mooy deru mbokkum bi nga xam ne bii jullit la ni moom. Kon jullit bi su xamee ne lii la sunu borom subhanahu wa taala wax ci mbir mii muy tuumal nit, bu nekkee Yàlla dimbaleen na ko ba mu mucc ci, na ci gën a sore, gën koo mucc, gën koo bàyyi, gën koo sore, ngir ëllëg du tase kenn ci kanamu Yàlla sunu borom di ko réglé ne yaa waxoon diw nangam, ñuy jël say tiyaabu di ko jox, wala ñuy jël alal bàkkaaram ñu di la ko yeb. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, tuumalante yi nga xam ne moom la ñuy gis di ko dégg jamono ju nekk ci suñu penc mi, bu doon ci nit ñi sax lam daa la yem sax baaxut, ndax suñu borom da ko araamal. Waaye li nga xam ne moo metti xol bépp jullit mooy yematu na ci nit ñi lambda, waaye ñi nga xam ne bés bu ñu leen xoolee ñu joxe symbole l'islam, bu la neex nga tuddee ko imaam, bu la neex nga tuddee ko jàngalekatu alquran, ñooña lañu ciblé léegi di leen sànni kàddu yu mel noonu, di wax ne jàngalekatu alquran bi dafay def naka sudul noonu ak ay ndongo, wala di wax ne imaam bi day def naka sudul noonu ak kenn. Mu nekk lu ñuy tasaare, nit ñi di ko jël mel ni dañoo xiifoon yu mel noonu. Ku ko jot rek nga daal di ko tasaare, ku ko jot rek nga daal di ko tasaare, muy wër ci àddina bi. Ngay yàq turu diine te yëgoo, ngay ñaawal image u l'islam te yëgoo, ndax réseaux sociaux yi ñépp a koy xool. Loola nga def mën na tax ku doon xeeñtu l'islam sax bëgg ci dugg, nga ne ah ji jaratu ko, te fekk yaay sabab. Kon yooyu jullit bi nay xool saa su nekk ni ñu koy waxee taxawaayam ëllëg ci kanamu Yàlla ak xisaab bi ko borom bi nar a def xisaab digganteem ak jaam yi. Kii nga xam ne mën nañu wax ne dafa taxawal diine di ci def kemtalaay kàttanam, di jàngale alquran wala di jiite dañu ci jàkka ya wala di jiite ci jumaa ya, même su fekkoon ne xamal nga ko lii ñuy wax sax, lan moo la ci war? Su fekkoon ne li nga wax am na ba mu leer la ne moo ko def, lan moo la ci war?
Ndax nga jël ko tasaare ko moo la war, wala nga suturaal ko moo la war? Te li la waral mooy nga suturaal ko ni la sunu borom suturaalee yow ci ay ñaawteef yoo xam ne yaa ngi koy def, kenn xamu ko, sunu borom suturaal la te bëggoo kenn xam ko. Ku nekk li ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek, kullu ibni aadama xataa. Am na njumte yi ngay def, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu feeñ ci kaw suuf. Ni nga ko bëggalee sa bopp mbokk, lu tax lii ba mu la leeree sax ne am na, nga suturaale ko sa mbokkum jullit? Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man satara musliman satarahu llaahu, ku suturaal sa mbokkum jullit Yàlla suturaal. Waaye nga ne déedéet, dama koy weer, tey ma yàq ko, tey ma yàq ko. Seytaane mën na la. Lu tax kooku bi nga ko xam, bi nga xam ne dëgg la sax li nga wax am na, wala li ñuy wax am na, lu tee nga yéene ko li nga yéene sa bopp? Te mooy li ñuy wax sànq, ni nga bañee sa sutura xawweeku, nga bañalee ko noonu. Ana lan moo la puus yow jullit bi ba nga yàkkamte lool di tilimal sa mbokkum jullit, sa deru mbokkum jullit, ngay yàq dégg-déggam ci nit ñi, ngay yàq deru jullit yépp, ngay yàq tam du turu diine? Lan moo la ko yóbbee te nga ne jullit nga? Ban intérêt nga ci am? Même su fekkoon ne ci am intérêt ci wàllu àddina, jaru ko, ndax intérêt boobu dafay jeex. Yow mii tasaare mbir yooyu ci biir nit yi, yow mbokkum jullit, lu tax ngay bëgg siiwal lu ñaaw ci biir jullit ñi? Xanaa déggoo sunu borom li mu wax ne: inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Xanaa déggoo borom bi nee ne ñi nga xam ne dañuy bëgg lu ñaaw siiw ci biir jullit ñi, lu ñaaw nag bokk na ci kàddu yu ñaaw yooyu ngay jël di ko tuumaal nit, wala sax nga dégg ko nga di ko siiwal, mel ni da nga bëgg nit ñi daal di jël mbir moomu tam di ko def na ko kooka defee. Mu ne ñooñu danañu am mbugal bu metti ci àddina ak alaaxira. Borom bi nee na nag moom xam na, waaye yéen yéen a xamul. Kon mbokkum jullit, su fekkee information bu mel nii teg nañ ko ci sa mbokkum jullit mu agsi ci yow, moo xam kooku ku góor la wala ku jigéen la, li gën a rafet ci li nga war a réagir la ci jiitu rafetal njort ci moom, rawatina su fekkee ne ci mbaax lañ ko xamee, kenn mësu koo xam ci sofaan, am lu ñëw xamoo ci lenn am na wala amul, rafetal njort ci sa mbokkum jullit. Nga ne ah, kii de xamewuñ ko loolu, boo mënee wax nga yem foofu. Ni ko borom bi waxee, maa yakunu lana an natakallama bi hada, yellu ci ñun ñuy wax ci li da xamuñ ci dara. Waaye ngay jéem a jaay ne am nga xel di jéem a analyser, te li ngay analyser dara leeru la ci, loolu du war a gor jullit bi ci xibaar bi nga xam ne dikkal na ko ci mbokkum jullitam, muy xibaar boobu ne sofaan. Ñaareel ba, bu leeree ne loola ci boppam sax moo ko def, bul dimbali seytaane ci moom, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe. Bul tofoo di ko rëbb, nii la ñu mel, dañuy nax nit yi, di wane ne imaam lañ, di wane ne jàngalekat alquran lañu, di wane ne nangam lañu, ngay indi yoo xam ne waru la. Déedéet, bul def lu mel noonu, bul jóg di ko siiwal. Ñaanal Yàlla mu jéggal ko bàkkaar boobu mu def, nga xam ne moom du maasuum. Maasuum mooy ku ñu suñu borom ñoŋal comme yonente yi ba duñu def bàkkaar. Ku dul yonente yow anta urdatun lil xata, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxe. Ku dul yonente da ngay juum. Kullu ibni aadama xata. Kon def na lu bare lu rafet, imaam la, jàngalekatu alquran la, moo xam ku baax la, fexeel nga rafet njort ci moom, nga ñaanal Yàlla mu jégal ko loola. Nga xam ne yow itam def nga lu ne weng lu mel ni moom, loo xam ne suñu borom la suturaal. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa jël sa làmmiñ teg ko ci jaami Yàlla yi di tilimal seen der, di leen sosal loo xam ne amul, dem nga ba nga bëgg a tuub ci sos bi nga sosal nit ki ne njaalookat la, noo war a tuubee? Ndax da ngay toog rek ne astaghfirullah mu jeex? Déedéet. Ay mbir dana la war pour sa tuub bi ma nekk tawbatan nasuuxan, tuub bu sell. Ba ca jëkk mooy na nga jéggalu Yàlla subhanahu wa taala ci mooy bi nga ko moy, ndax waxoon na la ne bul tuumaal nit, nga moy ndigalam nga tuumaal nit.
Kon moom yow mi def loola, njëkkal jéggalu sa borom subhanahu wa taala. Ñaareel ba, fi nga jaaroon yépp nga tilimal fa deru sa mbokk boobu, jaaraatal foofu yépp nga weddi sa bopp. Da nga duggoon YouTube wala ci groupe ba wala ci WhatsApp wala ci feneen ak feneen, defaatal foofu la nga fa jaare woon bu nga koy tilimal, nga weddi sa bopp ne li ma waxoon ci diw dara amu ci. Moo gën a sedd ci àddina balaa àllaaxira ñëw de, ndax foofa moom mën nga weddi nit ñi xam ne kii kat fenkat la, mu jeex. Waaye bu dee àllaaxira, boo ñaanul loolu fii ba mu dañ sa diggante ak moom, mbir ma jeex. Bu àllaaxira sa yiw la ñuy jël jox ko moom mi nga doon tooñ, wala ay bàkkaaram ñu yenn. Kon jàpp nañ ne nga weddiwaat sa bopp ci àddina moo gën a oyof. Kon ñaareel bi, fi nga jaaroon yépp nga tilimal fa deram, jaaraat fa yépp nga insister nga setal fa deram pour loola mën a dañ. Ñetteel ba, demal ca ka nga tooñoon nga jéggalu ko, nga ne ko li ma la wax fii kat maa ngi lay jéggalu, nga déglu ko, mu jéggal la fii ci àddina. Moo gën ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, képp ku yoreel mbokkam fii àq, mu ne na fexe ba àq boobu moom mu set ci fii ci àddina balaa àllaaxira ñëw, ñu koy àtte di jël ay yiwam di ko jox waa ji wala ay bàkkaar. Ñeenteel ba itam, nga fas yéene ne dootoo tilimati, dootoo sosalati nit bàkkaar boobu ak beneen bàkkaar, nga bàyyi bàkkaar ba ca saasa, nga fas yéene ne dootoo ci delluwaat. Lii de soo ko defee, suñu borom mën na laa jéggal bàkkaar ba bu teggee ko. Lii nag yombut. Am na li ko gën a yomb, mooy nga téye sa làmmiñ bokk balaa lii yëpp di am. Nga wax ba noppi, nit ñi jàpp sa wax, ñu wëlbatikuwaat, nga weddi sa bopp, ñu xam ne ah, ndeke kii kat waxkat lu dul dëgg la. Am na li ko gën a gaaw, mooy téyel sa làmmiñ nga mucc. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla ak alaaxira, sooy wax, waxal lu baax wala nga noppi. Kon loolu moo war jullit bi, ñu moytu di tilimalante ay mbir yoo xam ne kenn bëggu ko. Ndax mbokk yi, fi ñu jeexalee mooy, gis nga lii nga tuumal sa mbokkum jullit, su fekkee ne taxawaatoo nga weddi sa bopp, keneen ku mën a taxaw di ko weddil wala di ko setal, dañuy wax ne kii moom xaritam la wala soppem la wala daf koo bëgg rek moo tax mu di ko setal, waaye la waaj a wax mooy dëgg. Waaye bu nekkee yaa génn nga ne maa waxoon li ma waxoon du dëgg, aha, kon ñi nga xam ne ñoo gëmoon dañuy wax ne waa ji kat nekkee waxkatu lu dul dëgg la, mu jeex. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li la war en tant que jullit. Moo tax làmmiñ, yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci wax bare na, mu ne ñu bare danañu tàbbi safara, seen làmmiñ moo leen fa dugal. Yu mel nii moo tax sallallahu alayhi wasallam muy wax. Kon jullit bi na moytu di jël làmmiñam di ko teg ci mbokku jullitam. Ni muy góorgóorloo ba tabax kër, kër gi rafet lool, 6 mois yu nekk ngay beesalaat peinture, loo gis ne mu ngi yàqu ci kër gi ngay defaraat, di sàmm sa kër. Li gën a yey nga sàmm ko mooy sa tiyaabo yi ngay def, say julli yi ngay julli ak say woor ak say sarax ak say jàng alquran. Yooyu gën a yeyoo nga ñoŋal leen, ndax boo demee ci Yàlla ñoom ngay yóbbaale. Waaye kër gi nga xam ne moom nga defar fii, booy dem danga ko fi wàcc, ñeneen téye ko ci seen loxo. Kon li nga war a gën a ñoŋal mooy sa làmmiñ bi, pour nga mën a sauver say jaamu Yàlla, bu ëllëgee ñu fay la ko, ñu bañ ko fay keneen. Ndax ñun kenn du nangu nga liggéey ba weer bi dee nga war a tàllal loxo ñu fay la, ñu ne la noonu sa salaire keneen lañ koy jox. Kenn du ko nangu. Lu ñu mën a teg ci société bi ne léegi ku liggéey boo defee nangam ak nangam, bu weer bi deewee sa solde dañ ko jox keneen, mbir yooyu da nga koy moytu. Da nga koy moytu ci biir société bi ba bu weer deewee bu ñuy fay ñu fay la, waaye doo nangu mukk weer dee ñu ne la defoon nga lii, defoon nga laa, kon sa salaire dañ ko jox keneen. Te loolu mbirum àddina rek la. Kon fa kayfa bil axira? Alaxira moo gën a yey. Kon ni ngay góorgóorloo di jóg fajar, di jàng alquran, di julli, di aj màkk, di saraxe, di joxe azaka, nga la waay fexeel ba loola nga garde ko, bu ëllëgee ñu fay la ko. Te li la ci bokk na ci li la koy may mooy sa làmmiñ bii nga téye ko, doo ko teg ci sa mbokkum jullit yi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci sa làmmiñ ak sa loxo.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
لله